أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk, alxaqu saabitun wal baatilu zaahiq. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jël nuyoo yëpp rek di ko teg ci loxal Sëriñ Hamdi Moustapha Kamal, mu jottali ñu ko mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci mbooloo mi ci groupe bi. Bu ko defee di gën a ndokkeel mboole mbokki jullit ñi rek ci fukki fan yi nga xam ne ci lan nekk ci weeru koor, di fukki fan yi nga xam ne moo gën ñu di ca jeex li nga xam ne mooy guddeeg Laylatul xadr. Yal na Yàlla sun boroom dajale ñu ak moom, incha allahu. Comme ni ko Sëriñ Hamdi Moustapha Kamal waxee, dañuy dellu si ci suñu xaaju ñaareel ci suñu tomb bi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon, te mooy at-tasawuf as-sunniyul xadimiyu kal xallil amsal lil azma al axlaqiya al aalamiya. Mooy jëmmi tasawuf boobu nga xam ne daa dellu ci alquran ak sunna, te Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dundoon ko, yaroon ci ay magu taalibe, ni mu nekkee saafara bi gën ci li nga xam ne mooy yàqute jikko yi nga xam ne dafa matale àdduna bi, dafa dajale àdduna bi. Xam ngeen ne xaaj bu njëkk bi waxtaane woon nañ ko, te mooy xamle woon lan mooy tasawuf as-sunni yi ak na ko sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu doon dunde ak na mu ca yare woon mag ña nga xam ne ñoom la nekkaloon. Loolu moo doon xaaj bu njëkk bi. Xaaju ñaareel bi tey nag mooy xamle lan mooy al azma al axlaqiya, booñ ne crise des valeurs mooy lan, ak it nag ndaka la tasawuf bu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ñëwee nekk saafara ca loola. Loolu mooy sunu waxtaanu tey. Mbokk yi, buñ ne al azma, li muy tekki mooy ay jafe-jafe. Ay jafe-jafe moom la tubaab yi naan crise, ay sopparñiku yoo xam ne day gaar mbir. Waaw, mbir moo xamante ni si daa am yoon wu mu baaxoo jaar, am lu ko gaar ci ay jafe-jafe ak ci ay soppiku ba tax mu teggi yoon woowa, ñu ne dafa am azma, mooy dafa am crise, dafa am ay jafe-jafe. Lu mel ni ki ñu ne al azma siyaasiya mooy crise politique, mooy réew moo xamante ni si dafa am ak jaxasoo ci li nga xam ne ay jafe-jafe ci li nga xam ne moom mooy wàllu politique. Mën na juddoo ci ay xeetu renversement d'un pouvoir wala li ñuy tuddee ay coup d'état wala yu mel noonu. Mën na juddoo it ci li nga xamante ni si moom mooy ay xëccoo yuy am ci diggante nitu politique yi. Mën na juddoo it ci seen ay déggin ci loo xamante ni si dafa aju ci wàllu constitution bi, ba loolu indi ay conflit politique. Léeg-léeg it ñu ne al azma al iqtisadiya mooy li ñuy tuddee crise économique, mooy bu ñu demee ba nga xam ne koom-koom bi dafay mel ni ki dafa naax saay. Waaw, dafay mel ni ki dafa naax saay, lu mel ni ki li amoon ci ay 14 18 ak li amoon ay 39 45 di première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, nga xam ne dafay am jafe-jafe ci sunu wàllu koom-koom, ñu tuddee ko al azma al iqtisadiya. Léeg-léeg ñu ne al azma al ijtimaiya mooy li ñuy tuddee crise sociale. Bu ñu demee ba nga xamante ni si sunu ay dundiin dañu ci am jafe-jafe, moo xam dafa aju ci la ñuy lekk ak la ñuy naan ak nañuy fajoo, yooyu yëpp mën nañ ko tudde al azma al ijtimaiya, mooy li ñuy tuddee crise sociale. Ba ci sax nag suñu xeetu jëflante ci société bi, loolu lépp bu fekkee dafa am ay jafe-jafe, dafa am yoo xam ne daf koo gaar ba yoon wañ ko baaxa woon a xam mu teggi yoon woowu, dañ koy tuddee al azma al ijtimaiya. Léeg-léeg ñu ne al azma sixiya mooy crise sanitaire. Bu ñu demee ba nga xam ne barabu fajukaay yi dafa am ay jafe-jafe, wala ñi nga xam ne ñoo war a faj nit ñi ci seen bopp ñoom daal di am ay grève, loolu dañu naan al azma sixiya am na, mooy crise sanitaire. Léeg-léeg ñu ne al azma al madrasiya mooy li ñu tuddee crise boo xam ne crise scolaire la, mooy bu ñu demee ba léeg-léeg sunu programme mu njàng na mu war a mel melu ko, nañu war a yare yare wuñ ko, ndaka noonu it léeg-léeg jàngalekat yi mën a dem ci ay grève, ñu ne loolu al azma al madrasiya loola am na, mooy li ñu tuddee crise scolaire. Noonu la ñuy waxee it al azma al axlaqiya. Azma al axlaqiya bu ñu ko waxee mooy crise des valeurs, mooy bu ñu demee ba nga xamante ne si yàqute jikko yi am na, maanaam jikko yi nga xam ne moo doon jikko yu baax yi, yooyu di disparaître, mooy di nëbbatu di dem, lu mel ni ki ak dëggu, lu mel ni ki kersa, lu mel ni ki wóor, lu mel ni ki ormal say kaddu, ormal li nga xam ne moom mooy sa ay dig, jéggale, lu mel ni ki tabe, dimbalante, keneel gënal la sa bopp, jëflante bu rafet sa diggante ak sa ay waajur, sa diggante ak sa ay dëkkandoo, jëflante bu rafet sa diggante ak sa soxna, sa diggante ak sa borom kër, jëflante bu rafet ci diggante kiy jaay ak kiy jënd, Xale bi wekk mag mi, mag mi yërëm xale bi, di wax lu baax, di jëf lu baax. Loolu dañ koo xam mu nekk ay jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Jikko yu rafet yooyu nag bu fekkee dafay nëbbatu, nga xam ne dafay dem am yeneen jikko yoo xam ne mooy ab safaanam di ñëw, lu mel ni ki rëy, lu mel ni ki kañaan, lu mel ni ki ngistal, bëgg jiite, rambaaj, ak lu mel ni ki wax lu dul dëgg, ak ñàkk sàmmonte ak sa ay cër, lu la neex wax, lu la neex def, fu la neex dem, lu la neex déglu, lu la neex wax, ak ñàkk kersa, lekk riba, rey bakkan, lu mel ni ki lekk alalu jirim, njabar, ak yàq deru jàmboor, ak ay xëccoo, ak sànq waxtu. Yooyu bu fekkee dafa dem ba tasaaroo, loolu la ñuy tudde al azma al axlaqiya. Nga xam ne jikko yu baax yi dafay dem, yeneen jikko yu bon yi di ñëw. Nga xam ne la baaxoon day mel ni ki day mujj ak bon, la bonoon moom mooy mujj ak nekk lu baax. Ñu ne bu boobaa nag al azma al axlaqiya am na, mooy li ñuy tuddee crise des valeurs am na. Te loolu kenn ku nekk xam na ne am nañ ko ci sunu jamono ji ñuy dund. Léegi nag al azma al axlaqiya boobu nga xam ne gis nañ léegi wax li dul dëgg ni mu baree, gis nañ léegi lu mel ni ki mbiru ngóor jigéen tasaaroo na ci àdduna bi, gis nañ léegi jigéen ak góor nu leen neex nañuy solo, gis nañ léegi sunu ay jëflante ni mu doyewaar, gis nañ léegi ba ci sax barabu jàngukaay yi, xale bi kaye bi nga xam ne moom lañ koy jox mu di fa jànge sax, dañuy def ca feggu kaye ba jigéen yoo xam ne dafay summeeku ba set wecc, def yaramu neen, nga xam ne kooku lañ koy bëgg a jàngal ne ko kii mooy sa royukaay. Loolu bu amee rek mooy al azma al axlaqiya am na. Léegi azma al axlaqiya boobu mooy crise des valeurs boobu nag, lan mooy nekk li nga xam ne moom moo koy sabab ak yan saafara la ci sëriñ bu mag bi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu indi ci am njàngale. Al azma al axlaqiya mooy crise des valeurs, la koy sabab bokk na ci ak réer. Bu ma ne ak réer mooy réere njàngalem diine, réere njàngalem diine. Ñun ñëpp xam nañ ne sunu askan yi tey boo jëloon ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng diine ak ñi nga xam ne jànguñu diine, ñi jàng diine lim bu néew lañ ciy doon, lim bu néew lañ ciy doon, lim bu néew lañ ciy doon. Ñu baree bari jàngaluñ seen ay doom diine, waaye dañ leen di jàngal leneen. Donte jàng leneen te mu nekk xam-xam bu am njariñ am na solo, waaye la war a jiitu mooy ñu jàngal nit ki diine. Na jàng xam-xamu diine, beneen xam-xam bu muy jàng mu doog koo jàng. Loolu nag moo waral sëriñ bu mag bi saafara bi mu ci indi moom, bi mu ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi iqtafa. Ba mu waxee ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaaba yi ak ñi topp ci ñoom muy salafu saalih, réer gi tasaaroo gum tasaaroo, bari gum bari, tax na loola daal di nëbbatu. Ba mu tuddee réer googu nga xam ne mooy sabab bi, daf ne léegi liy saafara bi mooy fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina. Yéen ñëpp daw leen wuti xam-xam te def ko te jëmm Yàlla rek tax. Na ngeen daw njëkkante ji ngeen wuti xam-xam. Kon xam-xam mooy saafara bu fekkee ak réer dafa am. Beneen bi da nga dégg feneen mu naan hada wa xayrul ilmi ya dawil uqul ilmun muqarribun li minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Waaw, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi lay xamal Yàlla. Waaw, xam-xam bi lay xamal Yàlla, bi lay jegeel Yàlla suñu boroom. La ca jiitu mooy xam-xamu pas-pas muy tawxiid. Beneen bi xam-xamu fiq mooy daa noo jaamoo Yàlla, xam-xamu tasawuf mooy nooy rafetale. Bu ko defee nag bépp xam-xam bu am njëriñ ngeen doog a mën a dem nag dem jàngi ko. Moo tax ngay gis ci ay bindam mu naan la wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu lain al mujrimi. Ku leen tere ngeen sàkku ji xam-xam, daf leen di jëme ci cànkute. Ndaka noonu it ku leen tere ngeen sàkku ji xam-xam, xam leen ne moom moo fi wutu seytaane. Waaw, léeg-léeg mu ne yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam balaa ngeen di jëf, te xam-xam ba na ca xam-xamu tawxiid jiitu, xam-xamu fiq ñëw, xam-xamu tasawuf ñëw, muy xam-xamu diine al ulum al islamiya yi nga xam ne moo lay xamal sa boroom, di la jàngal jikko ju baax, di la jàngal jikko ju rafet. Waaw, léeg-léeg nga dégg mu ne la fal ilmu wal amalu jawharaani wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Xam-xam ak jëfi xam-xam ñoom ñaari yi nga xam ne aw yoon lañ walay àggale ba ak texe ci alduna ak alaxira. Kon yàqute jikko yi li ko sabab li ci jiitu mooy ak réer. Réer googu saafara bi ci sëriñ bu mag bi indi mooy nañu wuti xam-xam, te xam-xam ba nañu ci jiital xam-xamu diine. Beneen bi mooy xam ne sabab na yàqute jikko yi mooy li ñu tuddee fasadul bi a, mooy Léeg-léeg ci fi ñuy yare bi amuy environnement bi nga xam ne barab bi nga xam ne fa la ni yare xale ba, léeg-léeg mën naa doon barab boo xamante ne si gënut, nga xam ne loo def ci moom bu génnee loola mën na koo ñàkkaat. Maanaam loo def ci xale bi ci lu baax, environnement bi nga koy yare bu fekkee rawatina dafa nekk ay dëkku taax, nit ñi seen ay jikko ak seen ay melokaan daal di wute, ay barabu fawukaay yaatu fa lool, waaw, ay barabu jokkowukaay ci wàllu ay WhatsApp, ci wàllu ay internet, ci wàllu ay Telegram, ci wàllu ay nangam ay nangam, yooyu yëpp tasaaroo fa, mu am ci accès te xamul nam koy jëfandikoo. Bu boobaa loolu mën naa indi ci moom loo defoon ci moom ci ak mbaax, loola mën naa génnaat. Waaw, mën naa génnaat. Loolu moom moo waraloon bu ñu seetloo sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, mbooleem tuxu yim daan tuxu di jóge Mbakke Bawal di jëm Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam dem Touba, loolu lépp li ko waraloon mooy daf doon indi di seet di gëstu benn bi a boo xam ne bu gën a jàppandi la ngir ñam bëgg a yar mu yar leen fa ci yar wi nga xam ne moom la bëgg ak yoon wa nga xam ne ca la leen bëgg a jaarale. Bu ngeen seetloo dëkk yooyu sax di fu mel ne ki Mbakke Bawal ak Touba, nga xam ne génération bi gën a baax ci mboolem génération yi nga xam ne sëriñ bu mag bi yar na leen, génne na leen, nga xam ne ci foofu la leen yare, te mooy la njëkk ab tukkeem ci géej gi. Da ngay gis ne bi mu nekkee ci tumuranke bi, nekk ci bi a boo xam ne bi a bu baaxut la, nga xam ne ñoom seenu jaamu Yàlla mooy seenu mooy Yàlla, ilallahi wal muxtaari hajartu min mala ibadatuhum isyaanu rabbil wara alba. Da ngay gis muy ñaan boroomam mu delloowaat ko ca Tuuba, delloowaat ko ca Daaru Salaam, ndax bi a yooyu muy barab yooyu mooy barab yi gën a baax, yi gën a sell, ngir lam bëgg a def ci aw nitam mu def ko ci ay mu def ko ci ñoom. Ci lay waxee ne ilahi ila daari salaami allati biha unajika xutni ajilan wakfini xarba. Léeg-léeg mu ne naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam, naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya wa kamula tarbiyati fa raqini fa ruddani laha wa makraka xini wa makraka xini. Léeg-léeg bu fekkee Tuuba la nga dégg mu ne ilahi ila Tuuba yaqutni wa salliman wa jud bimtinaanin samma wal tumini turba. Nga xam ne loolu lépp mooy kon dafay firndeel ne sëriñ bu mag bi moom bokk na ci saafara yi mu indi ci li nga xam ne mooy yàqute jikko, mooy ngir ñu taxaw ba yàqute jikko bañ a am, mooy bu nuy yar nañuy xool barab boo xam ne barab bu yelloo ak yar la, bu ko defee ñu jéem a yare ci barab yooyu. Loolu moo waraloon gis nga bi ko boroom wanee pàkk bii di Touba, dafa sant xam le ne pàkk bii di Touba lépp lu ko doon gàllankoor ci ab yaram, pàkk bii di Touba moom moo ko ko dàqal. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa ma aqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min bacdi ma hazzaba bittaxalli wa jarrani fihi ila alulumi walfawzi bil amali bil maalumi. Nga xam ne loolu lépp dafay wane kon la nga cey déggee mooy kon moom fonkoon na lool, moo waraloon bu daan yar muy sori dëkku taax yi di dem fi nga xam ne moom mooy ci kaw gi, waaw, ngir mën a am yar boo xam ne yar bu baax lay doon. Beneen bi ci li nga xam ne day sabab yàqute jikko te sëriñ bu mag bi indi ci ay saafara, mooy la ñuy tuddee àndandoo yu bon, àndandoo yu bon, àndandoo yu bon. Léeg-léeg xale bi mën ngaa am looy def ci moom ci mbaax, moo xam ab jàngalekat nga, moo xam waajur nga, waaye bu génnaatee xale ya muy àndal ak ña muy jaxasool mën nañoo def ci moom yeneen jikko yu wuuteeg jikko ya nga defoon ci moom. Loolu moo waraloon sëriñ bu mag bi di wax ne na ngeen takkoo koo xam ne du dañ di jaamu boroomam, di leen wommat jëme leen ci mbaaxuk boroomam. Walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Loolu moo waral it mu naan la bu fekkee da nga bëgg ay àndandoo, bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak borom xemmamteef. Wala tusaaxib in aradta soxba da safahin aw xasadin aw raxba. Moo waral mu naan la bul toog ak ku dul koo xam ne da nga dolli ko ci moom diine ak la nga xam ne moom mooy am xel. Wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Waaw, léeg-léeg mu ne la na nga taxoo koo xam ne ab toppkatu Yàlla lay doon, koo xam ne du jeng ci biir, du jeng ci bitti, di la wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla. Bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Kon bokk na ci liy indi yàqute jikko mooy àndandoo yu bon. Àndandoo yu bon yooyu nag sëriñ bu mag bi saafara bi mu ci indi mooy def nañu na ngeen tànn ay àndandoo yoo xam ne àndandoo yu baax a baax la ñuy doon. Waaw, te loolu wane na ko ci ay bindam. Waaw, beneen bi mooy bokk na ci li nga xam ne day sabab yàqute jikko mooy li ñuy tuddee Ñàkk a tànn waajur woo xam ne waajur wu baax la, maanaam xale yi sa njaboot nga ñàkk leen a tànnal waajur wu jigéen woo xam ne royukaay lay doon. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne yow ku jigéen ki wala kilifay ku jigéen ki, bu ngeen di tànnal seen njaboot wala seen doom borom kër, na ngeen ko tànnal borom diine, mooy na amee diine lislaam. Beneen bi mooy na ngeen xool jikko ja ndax rafet na. Waaye yow ku góor ki it booy tànn jigéen, wax na la yu baree bari lu man ñett yoo xam ne mën nga caa tànn jigéen, waaye daf ne la la ca gën mooy na nga ko tànn ci jikkoom, na nga ko tànn ci jikkoom. Ndax jigéen bu fekkee da nga koo tànn ci jikko ju baax, yaakaar nañ lool ci ne njaboot ga nga xam ne moo cay soqi ko, njaboot googu di jaaraat ci loxoom, jikko yu baax ya nekk ca moom rek moom lay def ci njaboot gi. Jikko yu baax ya nekk ca moom, jikko yooyu rek moom lay def ci njaboot gi. Moo waral mag ñi buñ daan tànn soxna ñoom dañuy xool yaay ji, yaay ku jigéen ki nu mu mel, ndax dañuy jàpp ne jikko yi nekk ci yaay ji rek moom mooy nekk ci doom ji. Loolu moom moo waraloon sëriñ bu mag bi doon ñaan boroomam naan ko wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'in, nang ma defal, nang ma may soxna soo xam ne soxna su baax lay doon, soo xam ne daf may dimbale ci ak ragal Yàlla. Waaw, léeg-léeg nga dégg mu ne sax nag wal tajcalanha daata xayrin wa jamal wa daata yumnin wa dakain wa kamal wa daata axlaaqin xasinatin wa daata ibadatin xaalisatin ila alwafaat wal tajcalanha ya ilahi saliha talidu man yacmalu baadu saliha. Waaw, mooy na nekk boroom jikko ju rafet ginnaaw ba nga xam ne am na rafetoonu bind, waaye na nekk it boroom jikko joo xam ne jikko ju rafet lay doon, na nekk ab jaamukatu Yàlla. Yooyu yëpp nag bu dajee moo tax mu ne hada wa habli min ladunka ya muin durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Loolu lépp bu amee la muy mën a indi mooy lan? Mooy njaboot goo xam ne njaboot gu baax lay doon, joo xam ne dañuy yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk na ci lim ci indi ci foofu mooy nañu tànn waajur woo xam ne waajur bu baax lay doon. Beneen bi mooy bokk na ci li nga xam ne moo indi yàqute jikko yi te sëriñ bi indi ci saafara mooy royukaay. Royukaay day mel ne ki daal jamono ji ñi niy royloo nit ñi mooy ñi nga xam ne dëgg-dëgg waruñu nekk ay royukaay, mooy li ñu tuddee ay contre modèle, ay contre exemple. Waaw, nga xam ne au lieu que ñu royloo xale bi mag ñu baax ñi, mag ñu sell ñi, waaye ñi teg ci kanamam mu di leen gis ci ay image, di ko dégg ci ay noppam, ñi di ko tudd ci seen ay làmmiñ, mooy ñoo xam ne ay contre modèle, ay contre exemple la ñuy doon, nga xam ne duñu nekk ay royukaay, duñu nekk ay royukaay. Waaw, sëriñ bu mag bi nag moom daf ñoo teeloon a orienté, teel ñoo jàngal nañu na ngeen roy ku baax koo xam ne fa yonent bi tegoon tànkam fa la teg tànkam. Wa wajabat taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai diini dil kamali man la yura minhum siwa aljamali. Léeg-léeg mu ne la wa man ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka, képp ku la tegtal ku dul Yàlla na nga ko daw xam ne dalay sànk. Kon mi ngi lay jàngal ne la na nga wut royukaay bu baax. Waaw, wal yaqtadi al aabidu bil muttabiin li sunnati al muxtaari. Waaw, ki nga xam ne day jaamu Yàlla na roy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci li nga xam ne moo indi yàqute jikko yi mooy maanaam sunu système éducatif bi nga xam ne dañ ko jéggaani ci tubaab yi, nga xam ne dañu amee benn système éducatif boo xam ne système éducatif colonial la wala occidental, nga xam ne mën nañuy jàngal xale yi di def ci ñoom ay xam-xam, waaye dañuy defaale ci ñoom culture tubaab bi, bàyyi loo leen seen culture, seen aada ak seen cosaan. Mën nañuy def ci ñoom yeneen xam-xam, waaye duñu fas yéene def ci ñoom xam-xamu diine, duñu fas yéene def ci ñoom xam-xam bu leen di ragalloo Yàlla suñu borom. Te sëriñ bu mag bi nee na woon inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Koo xam ne ragalul borom mbindeef yi, ragalul Yàlla, kooku donte daa jeexal fànni xam-xam yépp kenn mënu ko tuddee borom xam-xam. Waaw, léegi nag sëriñ bu mag bi li mu indi ci loo xam ne dafay mën a saafara ci loolu, ci système éducatif bu yàqu, moom daf ne nañu wuti xam-xam, waaye nañ ko boole ak jëfe xam-xam bi, waaye it nañ ko boole ak jikko ju rafet. Loolu moom moo waraloon bu ngeen seetloo ci am njàngaleem yemul rek ci samp ay daara, waaye dafa yar ay jaamukatu Yàlla yu mag a mag a mag, ginnaaw ba ñu nekk ay boroomi xam-xam, waaye nekk ay borom jikko yoo xam ne borom jikko yu rafet a rafet la ñuy doon. Ci lay waxe ne waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibuka al kamala. Xam-xam ak jëfe sa xam-xam boole ko jikko ju rafet ay teggin mooy li nga xam ne moo lay faggul ak mat. Loolu moo waraloon mu indi at tarbiya bil himma, mooy nañu bañ a yem ci am njàngum kese rek, waaye nañ ko boole ak itte ju kawe kawe jëm ci suñu borom.
Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Beneen bi bokk na ci li nga xam ne moo indi yàqute jikko yi te sëriñ bu mag bi indi ci saafara, mooy li ñu tuddee xiyaab al iktifa azati, mooy li ñu tuddee maanaam absence d'autosuffisance, wala li ñuy tuddee indépendance, maanaam ci li ñuy dunde ak ci sunu njàng ak njàngale, nga xam ne ak ci sunu wàllu koom-koom. Waaw, ndax am réew léeg-léeg bu fekkee moomul boppam, nga xam ne lépp lu mu am daf koy jéggaane ci yeneen réew, réew yooyu muy jéggaani, réew yooyu nga xam ne ñoom ñoo koy dimbale, réew yooyu dañ koy imposer li nga xam ne moom mooy seen ay culture, di ko imposer seen ay idéologie. Te culture ak idéologie yooyu ñu koy imposer mën naa wuuteeg li nga xam ne moom mooy aadam ak cosaanam, mën naa wuute ak li nga xam ne moom la ko diineem jàngal. Loolu mooy waral boo seetloo suñu réew yi, mbooleem lu tubaab yi bëgg a tasaare ci ak yàqute rek, boo seetloo dañ koy indi ci suñu réew yi. Bu ñu ko fi indee, alal ju baree bari lañ leen di jox. Léeg-léeg bu fekkee nanguwuñu alal ji sax, ñu menacé leen ci jëflanteeg ñoom, xañ leen lu baree bari ci loo xamante ne si ci seen wàllu koom-koom lay doon. Bu ko defee réew moomu mën naa ragal daal di deltu ginnaaw ca la nga xamante ne moom mooy décision yam jëloon. Waaw, loolu la koy waral mooy ñàkk a man sa bopp ci wàllu koom-koom. Loolu nag sëriñ bu mag bi saafara bi mu ci indi woon, moom dafa waxoon ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahmi, nañu dem sàkku ju lu lew. Loolu kenn ki ak réew mi, ñun ñëpp dañoo war a fexe ba réew mi nekk réew moo xam ne réewum liggéey lay doon. Moo tax mu doon wax ne ama al batalatu wa tarji'u al umur bi gayri ma yaani fa daa'uhu yadur. Li ñuy tuddee loxoy kese ak sànq sa waxtu, sànq sa dund ci lu amul njariñ, nee na loolu jàngoro la joo xam ne day lor. Wax ne fadaatan wa raxatan lan yusira saxsun arada an yakuna musira. Loxoy kese ak nooflaay, koo xam ne da ngaa bëgg doon dara ëllëg doo ko tànn, doo ko tànn. Waaw, gis nga loolu. Waaw, moo tax nga gis mu indi baatu xidma, wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, nga xam ne loolu day delluwaat ci fard bi, ci individu bi, nit ki, waaye day delluwaat ci li nga xam ne moom mooy société bi. Nga xam ne société bu doxee noonu da ngay am li nga xam ne moom mooy sa indépendance financière, sa indépendance économique. Bu ko defee nag loolu moom mooy waral sa aada, sa cosaan, sa pas-pas ci diine, looloo nga mën koo sàmm, nga mën koo sàmm ba kenn du la ko yàqal. Loolu mën nañ cee joxe misaal bu gën a leer ci sëriñ bi saafara bi mu ci indi, mooy bi nga xam ne am na yéene ñu taxawal jumaay Tuuba, ba mu sant taalibe yi kenn ku ci nekk am loo participer, loo joxe. Ba ñu dajalee alal ja ba indil ko ko, daf ne jublu maa dajale loo leen alal, waaye li ma jublu mooy ngeen mën a defal seen bopp lépp lu ngeen bëgg, ndax ku la mënal sañal la, te ku la sañal fu ko neex ngay xool. Xeetu waxin woowu la nga xam ne dafa bëgg ñu am indépendance financière, indépendance économique, ndax bokk na ci li indi yàqute jikko mooy nga ñàkk a mënal sa bopp ba yeneen réew di la imposer li nga xam ne moom mooy seen ay gisiin ak seen ay doxalin. Beneen bi ci li nga xam ne moom moo sabab yàqute jikko te sëriñ bu mag bi indi ci ay saafara, mooy li ñuy tuddee xiyaab at tarbiya al ijtimaiya wal axlaqiya wal aqadiya wal aqliya. Mooy li ñuy tuddee absence bi nga xam ne li ñuy tuddee at tarbiya al axlaqiya, mooy yar ci wàllu jikko, yar gin waroon a yar xale bi ci dëggu, yar ko ci kersa, yar ko ci jéggale, yar ko ci muñ, yar ko ci wóor, yar ko ci mboolem jikko ya nga xam ne jikko yu rafet la. Loolu dafa mel ni ki dañu gis ne daa amatut. Yar gin ko waroon a yar ci wàllu pas-pasam, xamal ko Yàlla, loolu day mel ni ki dafa amatut. Loolu moom moo waral boo demee ci sëriñ bu mag bi ci ay njàngale mu ne la awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi. Li war a njëkk a war ci taalibe bi mooy na am ab yóbbalam ci tawxid. Daan ne képp koo xam ne da nga nekk borom xel ak ku gàttum xel, na nga xam ne ku wuuteeg dëgg dañ lay dàkk ba doo jege Yàlla. Te ak dëgg mooy nga tàmbalee ci xam-xamu tawxid, toog caa teg tas fiq ak tasawuf. Wala ya'laman kullu dhakin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid, wal xaqu batu al abdi bitawxidi wal fiqhi an tasawufin mujidi muntahijan madhaba ahli sunna maa aljamaati naja min fitna. Bu ko defee nga teg ko ci ngirum li nga xam ne mooy na ko yonent bi ak ay saxaabaam ak ña topp ci ñoom doon dundee ci wàllu pas-pas, mooy at tarbiya al aqadiya. Loolu moo waral mu bindal la ay téere yoo xam ne lépp ci wàllu pas-pas la jëm, jëmale ko ci xale yi. Gis nga boo xoolee tazawudu sigaar, buntu yu njëkk yi wàllu pas-pas lay jàngale. Tazawudu shubaan, buntu yu njëkk yi wàllu pas-pas lay jàngale. Faydul ghaniyil mughni, lu muy jàngale wàllu pas-pas lay jàngale. Mawahibul quddus, lu muy jàngale pas-pas lay jàngale. Nga xam ne mbooleem ay njàngaleem ba ci ay xasaidam, da ngay gis da lay xëcc jëmale ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu leer la, muy tawxid bu leer a leer ci sa diggante ak sa borom. Loolu moo waral Luqmaan ba muy dénk doom ja, lam ko njëkk a dénk mooy yaa bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla, Kon loolu mooy at-tarbiya al aqadiya, mooy na nga ko yar ci wàllu pas-pas. Moo tax mu lay jàngal ci ay téere moom sëriñ bi al imaanu billahi ak la ca aju, gëm Yàlla ak la ca aju, gëm malaaka yi ak la ca aju, yonent yi ak la ca aju, téere yi ak la ca aju, bis penc ak la ca aju, dogal ak la nga xamante ne si moom moo ca aju. Yooyu yëpp mu di la ko jàngal ci anam goo xam ne anam gu tënku lay doon, waaye anam gu leer nañ ñi lay doon, nga xam ne boo fa bàyyi ko doo ca amati benn sikk sàkk. Beneen bi mooy at-tarbiya al ijtimaaiya, mooy yar gi ñu war a yar ci wàllu sunu jëflante ci askan wi. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñàkk gi ñu ko ñàkk moo indi yàqute jikko yi. Loolu nag saafara yi ci sëriñ bu mag bi indi, bu ñu delluwaatee ci téeréem bii di Nahju Xadaa il Xaaj dana leer. Bu ñu delloo ci Nahju, sëriñ bu mag bi dafay wax ne tariqatul adabi, yoonu teggin, mooy mag mi na yërëm xale bi kem ni nga xam ne noonu la ko ay waajuram yërëmi, waaye xale bi na weg mag mi, donte mag mi sax dafa xeebu. Ki nga maaseel nga def ko ne sa bopp, mboolem nit ñi nga nekk ak ñoom kem ni nga bëggee ñu nekkee ko yow, kon rafetal la jëme ci ñoom. Daan ne mboolem mbindeef yi na nga leen ëmbal yërmande te na nga leen xool bëtu cofeel ak bëtu ñeewant. Waaw, ca la waxee ne tariqatul adabi rahmatu sagir kal abi wal ummi wa tawxir al kabir wa jaclu mislika ka nafsika sawali wajhi xaaliqin ala al arshi istawa. Waaw, daal di wax ne wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka, irham uqaya jamia alxalqi kullihimi wandur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa. Noonu ngay fekke mu ne la bu fekkee da ngaa fekk koo xam ne moo la féete mag di sàkku ci yow nga doxali ko benn aajo, lu mel ne ki mu sàkku ku ko demal ci benn barab, nee na na nga ko defal aajo jooju te Yàlla rek tax. Wa in samicta man yakunu akbara minka yuxaawilu zamanan wa taraaka an yaruma mursalan li xaaja faqdi lahu lillahi tilka alxaaja. Ci sa jëflante ak sa ay waajur, mu wax la ne la na nga def ak mbaax, def ak njëkk jëme ci ñoom, jëme ci ñoom, luñ la digal gaawal jëm ci, waaye luñ la tere na nga ko wattandiku, waaye mboolem say jege ñaale na nga rafetal jëme ci ñoom. Ci lay waxee ne wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubadiran li amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Waaw, fa yazdaada ulaak. Waaw, nga xam ne noonu la loo koy jàngale. Beneen bi mooy gis nga la lay jàngal ba ci sax bu fekkee da ngaa nekk ci biiroo nit ñuy xoole ne xujju, nee na bul nelaw, ndax kiy nelaw léegi nekkatut ak li nga xam ne moom mooy am xelam, ba tax lu nekk mën naa génn ci moom te loola mën naa waral yeddaanga. Wa in xadarta la takun da nawmi bayna dawi yaqazatin fi lqawmi id fihi ma fihi min al itaabi. Waaw, naka noonu ngay fekk mu dala tegga jàngal teggi ni lekk, ne la bul xër ci ak lekk, bul xër ci ab sëy, ndax yooyu moo dajale ak ŋàññi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ab xale di lekk, xale ba dem ci digg ndab li, yonent bi ne ko yaa gulaamu sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Yow xale bi tuddal Yàlla nga lekke sax loxo ndeyjoor te nga yem ci sa kanam. Sëriñ bu mag bi nag da lay wax ne waalam bi anna alxirsa li taami min mujibati alaari walmalaami wa man yualliq bi taami alhimma walfarji fa huwa jaamiu almazimma. Kon nee na na nga digg doomu ci ak lekk, waaye bul ci xër lool. Nee na la booy dugg ci barab it na nga yëglu, ndax bokk na ci yàqute jikko yi mooy bari na ñoo xam ne mag yi jëmm lañ, bu ñuy dugg ci barab xam ñu nañu yëgloo. Loolu day delluwaat ci atarbiyal ijtimaaiya. Nee na na nga yëglu bañ ne la ñëwal, buñ ne la ñëwal nga doog a dugg, bu fekkee dañ ne la dellul nga daal di delluwaat, bu fekkee digaluñ la bu boobaa bul dugg. Ci lay waxe ne wa in turid duxula baytil gayri fa ahlahu stazin tafuz bi xayri fa in humu qad azinu fi daka fadxul wa illa farji an hunaka. Te boo demee ba ci barab bi, ci néeg bi wala ci fiñ la dalal, bul wëndeel sab gis, ndax mën ngaa wëndeel sab gis di xool loo xamante ni si dañ koo sutural, bugguñu woon nga gis ko. Wala tujil fi bayti gayrika albasar xawfa tilaa'i awratin fihi sutir wala fihi satar. Noonu ngay gisee mu di la jàngal teggiinu xool ak teggiinu dox ci mbedd, bul bari looy geestu. Wala takun mukassira altifaati min gayri xaajatin ila aljihaati. Waaw, min gayri xaajatin ilal jihaati. Teggiinu boo toogee ci barab, nee na la boo toogee ci barab na nga am ak dal te na nga taxoo ak noppi ci lépp lu amul njariñ, te ay xeetu wax yoo xam ne wax yu ñaaw la, wax yu ngàññante la, loola na nga ko muñ, bul ca dugg. Wa kun la dal majlisi sakin al jasad wa lazimi sumta bi iradin tufat wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama qaala al adibu wala qad wala qad. Waaw, kon loolu da ngay gis ne noonu ngay fekkee it mu naan la bu fekkee da ngay waxtaan ak nit, bul ne ko da ngay fen, bul ne ko li nga wax du dëgg, bul ne ko juum nga, waaye bu waxee loo xam ne du noonu sax donte leer na la, waaye na ngay jéem di rafetal naan ko damaa jàpp ne nangam ma yaakaaroon ne wala boo xëy ne le sama xam da caa xam-xam da caa leerul, waaye bul ne ko da ngay fen wala waxoo dëgg. Ci lay waxe ne wala taqul li ahadin kazabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galatu.
Walaw sabiyan kaana fa huwa galat. Waaw, noonu ngay fekke it ci xeetu colin. Ñun ñëpp xam nañ ne bokk na ci li indi yàqute jikko ci atarbiya al ijtimaaiya mooy colin yu bon yi ci góor ak ci jigéen. Sëriñ bu mag bi danaan la na nga sol yëre yu yiwee, bul sol yëre yoo xamante ne si yëre yu wunjeeku lay doon, say awra di feeñ. Wa an sarawilika la takshif abada fa innahu min tarki aadabin yu'at. Waaw, daat koy lënkale ak kersa, ndax nee na kersa ak diine ñoom ñaar mag ak rakk lañ. Fu kersa amut diine du fa mën a am. Xaysu fuqidat fuqidat diinu kama anhum sabat. Waaw, kon bu ñu delloo ci nax ju dañuy gis ne sëriñ bu mag bi foofu indi na fa loo xam ne lu ama am solo la ci wàllu naka lañ mën a def ba nga xamante ne si yàqute jikko yi, loolu danañ ci mën a indi ay saafara insha allah. Bu ko defee boo demee ci ay téere it ci tënk rek, am na yàqute jikko yoo xam ne dafa aju ci wàllu xol, muy kañaan. Noonu ngay gisee ci Masalikul Jinaan mu di la jàngal lan mooy kañaan ak naka lañ koy saafara. Lu mel ni ki rëy, mu di la jàngal lan mooy rëy ak naka lañ koy saafara. Lu mel ni ki ndéggtal, waaw, mu di la jàngal mooy lan ak naka lañ koy saafara. Waaw, lu mel ni ki ngistal, mu di la jàngal lan mooy ngistal ak naka lañ koy saafara. Waaw, noonu ngay fekkee it mbooleem yi nga xam ne ay yàqute jikko la ci jamono ji, nga xam ne lu nopp di dégg la, wala loxo di ko laal, wala làmmiñ di ko wax, wala muy delluwaat ci biir nit ki di ko jëfandikoo ci lu araam wala ci lu lënt, wala tànk di ko dox, wala bët di ko xool. Da ngay gis ci ay téeréem mu indil la cër yi: faslun fil batni, faslun fil yadayni, faslun fil rijlayni, faslun fil uznayni, faslun fil aynayni, faslun fil farji. Len lu ci nekk na nga ko war a sàmmee, nga xam ne nam la ko waxee, boo ko defee noonu, bu boobaa yow moom yàqute jikko yi nga xam ne moo am ci jamono, ci lu ñuy xool ak lu ñuy dégg ak lu ñuy laal, loola moom da nga ci mucc. Loolu boo demee ci ay njàngaleem daf caa fees dell. Naka noonu it noonu ngay fekkee ci ay njàngaleem bokk na ci li nga xam ne mooy indi yàqute jikko mooy ñàkk am programme, maanaam sànq sa waxtu. Sëriñ bu mag bi nag gis nga ca Masalikul Jinaan, ca buntu ba mu jagleel wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati, da ngay dégg mu ne la li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun fan lam tanjali. Maanaam noyyi boo noyyi rek loolu wurus la wu gànjar woo xam ne kenn sax dajjeegu ko, nga xam ne mën nga caa am alal ju baree baree bari. Wa kun uqaya dabit al xawaasi fi kulli waxtin xaafis al anfaasi, na nga takk say cër, na nga wattu sa ay noyyi. Nga xam ne noonu la la koy jàngalee, nga xam ne waxu la moom ay minute, waxu la ay seconde, waaye ab noyyi sax la lay wax par benn. Nga xam ne loolu dalay jàngal ak di la jàngal faslun fi ma tuammaru bihi al awqaat, mooy waxtu yi naka lañ koy dundale. Wa amir al awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taghafuli wa hakada bi sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi ta. Comme noonu mu la koy jàngalee, nga xam ne lenn lu ci nekk dalay wax naka lañ koy dundale ci ay njàngaleem, ci ay bindam. Loolu buñ ci sukkandikoo rek manees naa wax ne manees naa indi li ñuy tuddee alxall al amsal, mooy saafara bi gën ci li nga xam ne moom mooy yàqute jikko yi, saafara bi gën ci yàqute jikko yi. Yooyu nag leen lu ci nekk mënoon nañ cee ñëw ci ay faram-fàccee, waaye day mel ne ki dañuy bañ jataay bi di gën a gudd, te guddi gi dafa yokkatloo bokk yi nga xam ne ñoom ñoo koy diglu, te day jël lu bare bari ci seen waxtu. Bu ko defee di ñaan Yàlla suñu boroom lépp lu ci jub ñu xam ne ci moom la, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Ñaan Yàlla suñu boroom mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñu ay jaamu Yàlla, lépp lu ñuy def ñu dajee ci ak ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Jërëjëf Sëriñ Madiama ci waxtaanu am solo wi, waxtaan wi fees dell ak i njariñ. Nga dikk ci lan mooy waral yàqute jikko yi, leeral nga ko, waaye tamit lan mooy tax nit ki mucc ci, leeral nga ko. Bokk na ca nit ki ki koy jural ak njabootam mu nekk ku baax, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bismi rabbi wala si xabusa laa yaxruju illa nakida. Loolu sabab la ci soxna su baax, dina dimbali nit ki ci mën ko yaral ak njabootam. Bokk na ci tamit comme ni nga ko waxee, àndandoo yu baax. Environnement dafay def effet ci nit, dafay def ak jeexit ci nit, ndax nit ki bu dee dund foo xam ne ñëpp lu baax lañuy def, buy def lu baax sax du ko tey, ndax day dem ba nekk aadaam, culture am. Kon noonu la àndandoo yu baax tamit mel. Àndandoo yu baax, béréb mook àndandoo yu baax daanaka ñoo xaw a lëkkaloo. Waaye bokk na ci di toog di wër, donte gisoo ko ngay def effort di wër jotaay bu baax, di toog ak ñooñu dina tax a baax, dana tax jikko yi nga xam ne moom la Yàlla gërëm. Waaye bokk na tamit li nga wax ni moo koy sabab mooy ak réer. Moo tax ba ñuy sëriñ bi di yee nun ndaw ñi, dafa mel ni dañoo nekkoon di sàggane sunna si. Sunna si nag mooy lépp loo xam ne yonent bi indi na ko te mu nekk lu jag te baax, te yonent bi lépp lu mu indi rek lu jag la. Waaw, tanabbahu yaa ayyuha subbaanu qaadakumu ilal hudal manaanu Fi anna sunnata nabiyina al amini alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad xafa fi sa samaani la mu diyal xanafa. Kon nit ñu baax ñu fi nekkoon te nekkoon ay royukaay, seen dem gañ dem te jikko yañ yore woon léegi jàngatatuñ ko, jàngaletuñ ko tamit. Loolu mooy sabab si. Wa tabaata siyamu suyuuxi sawil huda wa nuuri wa rusuuxi. Lan mooy problème bi kon? Historique ixtifaa asaaru salaf li bidaatin xat suyinat baynal xalaf. Léegi daanaka ñi nga xam ne nekkuñu ay modèle ñu leen di roy mooy bidaa yi rek. Bu ñu waxee bidaa moom mooy loo xam ne xamee su ko woon ñu créer ko, sos ko, mu nekk suñu royukaay, ndax dañ koo taaral xat suyinat baynal xalaf. Kon Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ko jëriñu. Waxtaan wi gànjaru na lool. Di la sant, di la gërëm, di la jox dig daje beneen yoon incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.